Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Touba Belel nag, boo ko déggee, mooy dafa duppi dëkku sëñ Abdou Lahat bi nga xamante ni mooy suma sëriñ. Ma jël kër gi bi ma ko defaree daara ji, tudde ko Belel, kër sëñ Abdou Lahat. Loolu mooy fi ma leen di nuyoo. Di suñu màkkaan boo xamante ni dañ ko defar daara. Ñun ak journaliste yi sax ñoo ko bokk.
Ndeysaan, loolu neex.
Loolu leer na ah.
Macha Allah.
Parce que je pense que saa bi ma fi doog a ñëw, premier voyage bi, man suma famille kese ñoo fi nekk. Ñi leen di rax mooy xëy na journaliste yi fi la ñuy yendoox man suba waxtaan. Donc kër gi ñun ñoo ko bokk. Maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen dalal.
Macha Allah, naka mbégte màggal gi, noo koy dundee?
Sant rek.
Ab cant.
Sant rek.
Bu safar gi ñëwee, nooy mel?
Sant. Man moom, li ma Serigne Touba defalu ko kenn.
Ah bon?
Waaw, loolu Mënuma koo wax, du lu bët di gis, du lu loxo di daj, lu xol di yëg la.
Lan la la defal?
Man ñàkkuma te xalaatuma ko ci kenn di ko uti. Serigne Touba ko am, moo ma koy jox. Te bu ma demee ba di ko namm sax, mu dolli ma. Man fu ma toll, sëriñ bi di ma gënale ak samay nawle. Man fu ma toll, mbégtem sëñ bi ci man di feeñ ci sama jëf. Man bu ma jëfee rek, ñu xam ni taalibe sëñ Bamba jëf. Bu ma jëfee, ñu xam ni jarul laaj, kër sëñ Abdou Lahat laa dëkk. Man li ma sëñ bi defal defaloo kenn. Moo tax fu ma toll sant rek. Damay sant di wax toujours Sëriñ Touba jërëjëfati.
Macha Allah. Honorable yi bari nañ, mais dañuy gis ci ku mel ni yow wala sax ku koo xamante ne amaana wute nga ak ñu bari, anti stress, ku free, lan la?
Mooy li ma la wax.
Feeling bi.
Mooy li ma la wax. Xol bi moo am yëg-yëg. Yëg-yëgu bànneex boo xamante ne Serigne Touba moo ko ci def. Maanaam du ma mer. Kenn mënu ko am.
Doo dundee stress?
Déedéet, du ma ko dund. Man bu ma bëggee woy woy, ma bëggee fecc fecc, ma bëggee baal baal. Man mën nga maa fekk léegi ci jumaa ji, mën nga maa fekk Makka ma ziar ba yeggal. Bu subaa nga fekk ma kër Wally Seck may baal.
Alors da nga doon yëngal assemblée.
Non, damay dund loolu, damay dund loo xamante ni ci man yëg-yëg la. Awma benn problème mu àdduna. Dama sant bu baax, mooy cant gi ma la wax ni moo nekk ci man. Moo tax généralement damay wax sax nit ñi ne dafa mer, fekk na noonu mooy sama waxin. Damay am aal bi dafa dëggu ci man. Loolu yëpp ci xeetu sant la, ndax sëñ bi moo ma def noonu, waaw.
Macha Allah, am na solo ci loolee nga xam ne wax nga ko. Ñu nekk ci nawet, gis inondation yi nga xam ne am na Touba, mu sonal ñenn ci sinistré yi. Gox bi nga nekk, ndax ndox bi sonal ne leen?
Déedéet, ñëw nga fi de ah.
Waaw.
Fii nag dafa am loo xamante ne moo fi am. Fii nga toog, bâtiment bi nga toog, sëñ Modou Aminta Fall, xalif général des Baye Fall, moo nu ko jox ñun askanu Pam, jox ko sama mag Mor Fam mi nga xamante ni moo ko jur, ñun ñi di ko barkeeloo, Mor Fam douane.
Macha Allah.
Fii nga toog, boo génnee ci sa càmmoñ, mooy kër xalif général des Baye Fall, kër Cheikh Ibra Fall. Kërug mag moom gaa ngi nii. Fii nga toog, boo xoolee ci sama ndeyjoor, kilifa yi, doomi Cheikh Ibra Fall yi ñoo fi am seen kër, ku nekk ak sa kër. Donc man fii ma toog, xalif général des Baye Fall, kullu Baye Fall, di Cheikh Ibra mi nga xamante ne moom lañ tuddee lamp nit Bamba feeñ, moom dëkk bii ma toog.
Macha Allah.
Kon dëkk bi bu xéewal doon ñàkk fépp, fii du ñàkk xéewal. Fii moom gisuñu fi benn ndox, sant Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ibra Fall. Ndaxte nag moo ko taamu, tànnal ko boppam, dëkk fi, bëgg kum fi dëkk la. Yàlla boole ñu ci ñi nga xamante ne dëkk nañu ak moom. Moo tax ñu sant Yàlla. Moo tax à chaque fois damay wax ne leen ku bëgg a màggal te bëggoo gis ndox, ñëwal kër Baye Fall ga. Baye Fall moom boo fa ñëwee di nga feex.
Amul ndox.
Amul ndox. Sant nañ bu baax, sant nañ Tuubaa, sant Cheikh Ibra moom mi nu tànnal fii bañ nekk fii. Waaye ndox mi tudde naa ko xéewal, ndax man wax naa ko démb ne man ci ndox laa juddu. Ginnaaw raay laa dëkk rek, doy na xam ndox de. Man fi ma dëkk dama daan xuus di jàngi.
Man maa njëkk a dugal caserne sapeur pompier bu mag ba bu Malick Sy ba ginnaaw raay, te damaa doxoon di lijjanti boobu élève laa, di lijjanti ba xamub sapeur pompier, di lonkante di lonkante ba jëli leen, indi leen, ñu ñëw pompage, dëkk fa daanaka fa 15 jours. Bi ma nekkee Italie yàgg fa, Serigne Modou Kara da daan yebal ay Baye Fall ñëw di pompe ginnaaw raay nord. Donc ñun xam nañu ndox. Ndox nag wërsëg la. Ku xam Touba nag xam ni Touba est assis sur de l'eau. Kër gi nekk ngeen fi, ma toog fii joxe micro, woote ne ku bëgg a màggal na ñëw fii. Boobu c'était en 2023 wala kon booba jiitu na lii tey. Maanaam gestion, bu fekkee dañuy wax question de gestion gouvernementale, jiitu na tey ndox mi. Mais ndox mi day gën a bëri. Waaw, ndox mi day gën a bëri. Boo leen xoolee bi le président Ablaye Wade di doog a yéeg, Yàlla nar a neexal naatal Sénégal, ndox mu bari moo wàcc, tabarkàllaa. Kon ren bu ndox mi tolloo nii te jeexagul, ndax day doog a commencé, ak cant rek lañ koy def. Ah, nguur gi tamit ñu ngi ci def li ñu mën. Cheikh Tidiane Dièye, gis naa ko sax mu sol body, mooy eau, mooy kii li ñuy wax booy doole, di dugg ci biir ndox mi. Body nag, su ma ko waxee na ma nit ñi comprendre, parce que man italien laay wax, dama koy traduire. Ci di ko body, su ma waxee body mooy booy doole, mooy t-shirt. Parce que dañu gaaw ci traduire sa ay wax. Dugg ci ndox mi di ànd ak waa ministère am, waa ONAS ak yooyu di liggéey. Mais ñu fekk fi, ñu fekk ñu fi. Bu ñu fi fekkee mooy ñun waa Touba ca kanam. Sëñ Maam Mor Mbàkke mu baax mi jiite ko ak mboolem taalibe yi ñu nekk ci Touba, di jël suñu jëf ñun murid yi di ko def ci Touba. Ndax dañu waxoon, sama sëriñ bi sëñ Abdoulaye daf doon wax naan lu ma nit di jaay fi Touba na bàyyi, bu ko mënta def ma boole taalibe yi ñu boole fasantoo ba def ko. Ñun foofu lañ taxaw. Waaye Yàlla def na ni gouvernement bi li ñu fi dige woon dig ko xalifatul xam sëñ Muntaxa boobu ba nëgë ni sëñ bi moo ko wax, te ñun waxi sëñ bi ci lañ wékku. Sëñ Bas ci kàd sëñ Muntaxa ci kàddu sëñ Bas Abdou Khadre mi nga xam ne moo yore kàddoom, moo wax ni boobu ba nëgë ni ca CRD ba tey lu ñu gouvernement bi digoon ñu ngi ci, te ñun tam ñu ngi leen di gis. Parce que man dama ko wax barki dem naa ko sëñ Bass Abdou Khadre, dem naa ba Guédé, j'ai vu que ni fu ma dem gis naa fa station pompage yi, tey ñu ngi tiré. Loolu nag la ñu mënal nawet boo xam ne Yàlla moo ko wàccee. Te loolu yàgg nañ ko wax, ah, wax nañ ko, nekkuñu ci gouvernement, wax nañ ko soutenir gouvernement bi mu dalee, te fekk na président Macky Sall moo fi nekk. Fii laa toogoon ci salle bi wax leen ndox wërsëg la. Loolu laa leen di waxaat tey.
Leen di waxaat.
Ñi ma ko journaliste yi ko fekke woon nañu nii, kenn raté wu ko.
Macha Allah. Alors ñu gis li nga xamante ne mooy actuel régime, gis nañ fan yi, macha Allah, bi safar gi tàmbalee ba léegi, premier ministre Ousmane Sonko ñëw na, waaye itam son excellence ñëw na ak ñi nga xamante ne ñoo ci toftal. Mu nekk loo xamante ne lu rafetlu taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci 18 safar bi, ban jàngat nga ci am?
Ah, bu ñu deful loolu, xam li leen Touba defal, li leen Touba defal musu koo defal nit. Dañ defe ne woon Touba ci Ablaye Wade rek lay wotee noonu. Dañu yaakaaroon ni Touba ci Ablaye Wade kese la ñuy yem wotee noonu. Touba génn voté, 98% de l'électorat voté le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu ni président la ñuy wut, président moom ñëpp ko mën a wut, fa la ñuy yem. Ñu dem élection législative, ñu gagné siège yëpp. Yàlla sax dafa ni man kaana lillaay kaana laaw loo nag, ku ko nekkal mu nekkal la. Te nag Touba nag nekkal nañ Ousmane Sonko nag, taxawu nañ ko wax dëgg Yàlla, ànd ak moom. Boo déggee ñoom ci seen genèse waxtaan yu bari, da nga naan, da ngay dégg ñu naan Maba am na la bataille de Maba. Maba fu ne xeex na fa, waaye ñoom tamit am nañ seen la bataille de Mbacké. Loolu nag li ko waral mooy jege Touba, xeex ba gañe. Loolu bu ñu ko defee, Touba faye leen li mu leen fayee, bu xew Touba xewlee ñoom dañoo war a ñëw.
Dañoo war a ñëw.
Waaye Yàlla dafa def ni tamit ay taalibe lañ, ànd ak ay taalibe. Foo leen gis Mbàkke Mbàkke yaa ngi seen biir, parce que parti dafa bëri ay Mbàkke Mbàkke. Fa tabarkàlla ñu ñëw ci sëñ Muntaxa, waxtaanee ak moom màggal gi. Loolu rek la gouvernement mënal Touba.
Réew sa relation Ousmane Sonko lan la? Ngeen am benn complicité boo xamante ne ñi naan yaay ak doom la, ñi naan sœur ak frère, lan la yéen?
Yaay ak doom
la. Yaay ak doom la.
Loolu moom ci Sénégal gii duma ko ci xëccoo kenn. Waaw, loolu sama mag, sama xarit, sama kilifa, soxna Xadi Ngom xam na ko, muy yaayu Ousmane Sonko.
Sant naa ci bu baax nag, ndaxte reconnaissance bi ma koy terale rek te teraanga la ci man rek mu di ko wax, ndax bu ko neexoon moo jur doomam du ma ko wax, waaye teraanga ci man, teraanga la ci man rek. Boobu ba tey soppiwul, saa yi ma ko gisee mu ni ma yaayi Ousmane. Loolu nag rëy na, mais du tey. Xam nga bu doon tey la dama naan mi ngi doog a tàmbali. Waaw, mu nekk nit ku baax, il me le rend fièrement. Ousmane, wax dëgg Yàlla, li ma xam ci moom rek laa mën a xam ci moom. Wax naa ko démb, dama ne matuma seede ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu tooñoon nit duñ ma woo man, ndax dañ naan bu ma ñëwee dañ naan moom laa faral. Man du ma kenn, Ousmane Sonko laa. Man du ma kenn.
Ba ci Facebook bi sax gis nañ.
Man du ma kenn, man Ousmane Sonko laa. Man xam nga loolu feeling la. Ça se dégage entre deux personnes yoo xamante ne kenn xamul lan moo ko waral. Wax dëgg Yàlla. Wax naa fi ma jaar ak moom ba ñu xamante, ba ñu taqoo, ba ñu jàppante. Man Ousmane Sonko, nit ñi bu doon dugg ci buntu kër gi nit ñi daw di wut, du ma daw di ko wuti. Du ma daw mukk jëm ci moom, ndax xam naa ne bu ma séenee fu ma mën a séenee mooy daw ñëw ci man.
Loo ko defal ba mu
Ah, loolu nag man xaw ma ko, man defaluma ko dara, daf maa bëgg rek. Loolu la Yàlla dogal. Defaluma ko dara, ndax la ma ko doon defal ba ma ko koy defal sensation la ci man. Waaw, jaar naa ci ay xeer def ko. Metti woon na ci man. Dund naa ci ay naqar.
Terrain bi.
Waaw, dund naa ci ay métit yoo xamante ne xëy na ci sama biir parti bi ma bokkoon laa ko dundee.
Dañ la doon xeex.
Waaw, tëj nañ ma ci kaso. Parce que Macky Sall tëju ma kaso parce que dama ko naqari. Waaw, man Macky Sall maa ko gënal ay bëtam. Waaw, tëju ma kaso de parce que dama ko naqari. Dafa ma tëj kaso parce que dafa xam ne fermer la et fermer sa gueule la wax.
Fermer la et fermer sa gueule.
C'est ça, enfermer la et fermer sa gueule. Ñu tëj ma, aw benn problème, ma génn, maa ngi dund ba tey. Aw ma ci problème. Du ma ci kaso la boo xamante ni sàccu ma, fenu ma, dañ ma tëj parce que dañ ma war a tëj. Dañ tëj Ousmane Sonko, ma jóg di seeti Ousmane Sonko, ñu barricade këram, ma génne kër Ousmane Sonko, jubal kër Barthélémy Dias ni fii tey fu ñu fi tëj dinaa fa dem, ñu jàpp ma. Loolu tëj nañ ma ci, te bu ko kenn fàtte. Moment boobu guerre bi benn guerre dong la woon, ñun ñëpp ànd di ko xeex. Sant Yàlla. Man nag wax dëgg Yàlla, Ousmane defalu ma ko dara.
Est-ce que nekk looloo tax mu téye la?
Du dara loolu. Loolu du ma
Yéen ñaar bu ngeen wetee di waxtaan, lan ngeen di waxtaan? May ñu ci tuuti ñu xam.
Non, duñ wax dara. Sant Yàlla. Xam nga man du may génne ay secret nag. Man nag bu kon ma ëpp.
Boo koy conseillé en tant que
Man ma ëpp foofu. Non, loolu xam nga man Ousmane matale na, tubarkàlla.
Mi ngi doxal.
Waaw, matale na. Xam nga lu tax kenn du man de, man xam naa ni xëy na am na ay conseil technique, am ay conseil juridique, am ay conseil particulier, am ay conseil, mais Ousmane man xam naa ko. Bi muy bindal Sénégal, dañ doon tëju ci benn bureau, bureau boobu, bureau bi ñu jàkkaarloo man ak moom assemblée. Bu ma ñëwee këf kay di sànni ko ni ko waxal ak man nag. Te ba bindi mu ne ma Sénégal laay bindal maire. Kon matale na. Xam naa ba mu dalee bind ak nëgëni.
Ak léegi.
Li mu bind, dama ko daan tooñ sax naan ko xam naa li ngay bind bu dee Sénégal kese la, du Sénégal kese, damaa defe ne ko bëgg a yokkaale ba Afrique. Donc jàpp naa ni nit ku bëgg Sénégal la, te bindal na Sénégal boobu dara xewagul. Am na yéene ci Sénégal. Yàlla def na mu ànd ak rakkam, xaritam Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak collaborateur am yépp nag, di ko mottali ak rakkam ji El Malick Ndiaye mi nga xam ne moom la dénk Assemblée nationale bi. Ndax damay wax ni nag bu wee wóoluwul béjjënam du ko xasanoo. Gis nga Ousmane, ñi mu dénk ñëpp da leen a wóolu.
Trio bi lañ leen tuddee.
Te kenn ku ci ne xam naa fi mu jaar ak yow, ndax man xam naa ko. Man du ma lii nii, kenn du ma ci nettali dara. Kenn ku ci ne xam naa fi mu jaar ak yow, xam fi mu la teg.
Da ngaa fekkee.
Keroog bi may jaale ji góorandooy, daf maa woo ne ma maire, ma ne ko mu ne ma xaar naa la fi ba sonn ñëwoo. Yaa ngi noonu, maa ngi nii di jëm Jagañaaw, fekk ma Jagañaaw jaale ji Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ma dawal sama oto. Kon kooku xam naa fi mu ko teg. El Malick Ndiaye mii da jàpp na ni bu ma mësaana daf ma mës a wax ne ma demal France, Mojib France dañ laa war a teral ci li nga ma def. Ñu def ma meilleur député Mojib Séné France. Mu ni El Malick bu ma ko waxee du dem, waxal ak moom, ndax yow xam naa ne rus na la. Te man ma ko waxee naan ma je ne veux pas de ça. Man yàgg naa def ci Ousmane Sonko te bëgguma ku ma ci xam. Maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax li ma ko defal sensation la, yëg-yëg la, il me le rend fièrement. Ousmane Sonko, je l'aime comme mon fils.
Ça se voit.
Man sama doom ji ma jur taawloo ko, man sama doom yi ma jur yëpp sax laay wax. Ousmane Sonko moo leen dugal Pastef. Sama doom responsable Pastef la Milan.
Ousmane Sonko ko woo ci bi affaire yi nii di doog a commencé coow li rek, ñuy réunion rek, moo ko téléphone ni ko bàyyil maire bi foofu muy kii rek, yow ñëw nekkal ci man rek, ñëwal ci man. Ci la demee ci Ousmane Sonko ba fii ma toog di wax ak yow. Man sama kër bu ma doon voté, man sama bopp moo fa bëggee kenn carte du ma ko fa am, benn rek du ma ko fa am. Ñëpp ay Pastef lañ. Et puis c'est des responsables Pastef de haut niveau. Ñenn ñaa ngi niis nekk ay responsables Pastef, te ñooñu defuñu ko parce que dañu bëgg politique, mais dañ ko def parce que dañu bëgg Ousmane, xam fi ma Ousmane teg. Kuy jël ku lay jël fii ci Dakar di woo sa njaboot ba France di leen nemmeeku. Tey am na ci soxnaam yi ku ma ci woo da nga naan ma ana diw. Soxna yi laa wax, soxna yi ku ma ci woo samay doom nga may laaj, ci seen tur ngay jaar, ana diw. Donc sama goro bi su ma musaan dugg ci kër gi, Xadi Kebe day daw ñett ñett, yaay ñëw na. Bu ne yaay ñëw na, su ko defee yow rek yaa ko mën a wàcce ci escalier yi. Ana jamanka, même chose. Kon donc man ak moom, rakkam yu jigéen yi mu bokkal ndey ak baay. Kon donc man du ci du ay affaire u politique, man du politique bi de. Su ma doon politique dëggantaan, dama naan bërëg dem, kenn mënu maa tere dugg Pastef.
Relation bi la. Alors li nga xamante ni mooy ñenn ci géwél yi, gis nañ keroog màggalu Mbàkke Kajoor bi, ki nga xamante ne mooy Mbay Peex reetaan loo ñu bari. Donc nee na xaar nañ jógu essence ba sonn, gisuñu ko. Mook Ousmane seen kër yi soriyantoowul. Luy problème bi, régime bi, ndax amuñu ay géwél yéen waxal seen i baax baax? Lu tax Mbay Peex amagul ak sa yaay?
Mbay Peex géwél Serigne Touba la. Ñàkkul fenn ak sama géwél la nag, géwélu Peex la. Peex taal la dëkk, ma dëkk Jëmatil. Sama Mbay Peex géwélu Serigne Touba la. Mbay Peex li mu am yombul nit di ko am. Fekk na ma Italie ànd ak Serigne Mourtala, doomi Serigne Touba. Plusieurs fois, waxuma benn, plusieurs fois la ma fekk Italie ànd ak doomi Serigne Touba. Mbay Peex ci lii mu nekk, nekk na ci Ablaye Wade, Macky Sall jël nguur gi ci sama kanam, ñu dàq ko RTS. Dama xarit la man. Dama lay wax lu leer. Ñu dàq ko RTS. Racine Talla ñëw muy jottali, Racine Talla ni ko fii amul jottali. Boobu Macky Sall lay ñëw, mu rocc ci micro bi ni ko xanaa sa micro bi lañ dul jottalee, waaye kër Serigne Touba ko fi ñëw ma jottali la. Kon cër la am ci yoonu murit di ko doxal. Ousmane Sonko di nit koo xamante ne ndawalu guddi la, saa yoo ko dajee da nga naan man dongu maa ci xewlu. Ousmane Sonko ñépp a ko bokk, kenn mënta tere Mbay Peex bokk ci.
Ci la bokk force.
Ci la bokk force. Ndax ni mu ciy bokkee force mooy day def lu baax, te ku def lu baax Mbay Peex wax ko, te fu mu fekk Mbay, fu mu ko fekk dina ko wax lu baax. Kanta ay faram ak ñàkk faram nag moom, man loolu mënuma koo lijjanti. Man mënumaa xam fu Mbay Peex fa, waaye daal na la wóor ni géwél fii ci réew mi fu mu la fekk am tey projet bi am nay géwél yow tam.
Ndax Sonko nee na ko dinaa la woo, nee na Sonko nee na da ko ne dinaa la woo.
Waaye ma ne lii muy def Touba, ku fi ñëw ci Touba di nga ci ànd ak moom. Sonko ak Mbay Peex wax na dëgg, ñoo bokk koñ, sorente wuñu. Waaye Mbay Peex nag nit ku baax la de. Ku fi xuloo ci réew mi jël na tànkam dox ba mu sedd. Nit ku baax la. Man xam naa ko bu baax. Nit ku baax la, xorom rafet na, yéenewul kenn dara, te xam naa ni itam yéene na Ousmane Sonko. Ma daal bëgg naa mu di ko waxal lu baax. Man daal dama lay woo.
Ah.
Del waxal sama doom ji lu baax.
Waaw, woo ko.
Sama doom ji dee ko waxal lu baax de. Maam rawaan ay baayam, rawaan awa jéey jàtti jooju, waaye nga xalimaa ko tax a jàll yoonu jàkkaa ko tax a nuuj.
Dox ko boo ko doxee.
Damaa bëgg nga koy waxal lu baax. Surtout Maam rawaan la.
Koy baax.
Bu demee Fuuta fa la bokk. Bu ñëwee Touba fii la bokk. Bu demee fii sorewul ci Khombole fi la bokk. Bu la neexee nga yóbbu ko ba Kajoor mu bokk fa. Bu demee Casamance nag, góor gu baax gi Alaaji Mamadou Sonko ko jur. Bésir maamam moo ñaan ñu tabax pont Émile Badiane. Ousmane Sonko dundaa tàlli de. Réew mii am na fi ay baax baax yoo xam ne dama koo fekk dañoo nekk Casamance. Ndeysaan ñu toog, bàjjanam ñëw di ko woy, mooy woy yi ñuy woy géwél yi. Bàjjanam ñëw di ko tagg, mu jël ordinateur bi daw laaxatu ci biir néeg. Man ko la dama rus. Liñ ko wax, ku ma ko waxoon ma génne saako xaalis maye. Am nay maam yu def ay jaloore ci réew mi. Donc géwél da cee bokk. Nañ ci boole géwélu projet bi ñi fi nekkoon avant, boole ci Mbay Peex ak ñi mu àndal. Looloy dëgg. Yëf yi gën a neex. État daa yaatu.
Dafa yaatu.
État corps de six.
Dëgg la.
État daa yaatu.
Alors nga nekk fi nga xam ne mooy ci banlieue bi, macha Allah, di ci def liggéey bu am solo. Ki nga xamante ne moo nekkoon maire bu Guédiawaye ju Alioune Sall, gis nañ barki démb mu démentir ne moom mësta porté ki nga xamante ne mooy sa doom di Ousmane Sonko plainte coowal 6 000 milliards. Yaakaar naa dégg nga loolu li ni mel.
Ah, loolu amul woon.
Loolu dama leen da ngeen ma, vous allez être honnête avec moi nag. Porté wu koon plainte? Ah déet, nañ leer rek. Porté wu koon plainte? Mais yéen, vous êtes ci réseau yi ngeen nekk, non? Porté wu koon plainte? Ah déet, man boo ma tontuwul du ma la tontu.
Tontu leen, wuy leen ko.
Waaw, porté wu koon plainte wala porté na ko plainte? Porté woon na ko plainte. Alors gis nga, bu yëf yi changé, ñëpp mën nañoo àndandoo jubóo. Ousmane Sonko nit ku baax la. Xam naa ni yii muy def, Ousmane Sonko du koy fayantoo.
Yaay fayantoowul.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bi ma yaakaar, barke jumaa ji, du fayantoo. Yow, li ñu def Ousmane lépp da ko mën a fayantoo? Yëf yi dafa yàgg de, te yàggul yem ci, dafa yàgg ba pare metti. Mënu koo fayantoo. Bu ko fayantoo woon, li ko mbay pee weex dëgg la baaleel. Boo jéggalul réew mi metti. Te Ousmane melul noonu. Man je le connais, c'est quelqu'un boo xamante ni il a un bon cœur.
Yaay, dem nga kaso te kaso metti na.
Waaw.
Neexul.
Xam naa ko.
Xam kaso.
Dem naa ba bëggatuma wax ci ay nit.
Parce que bi nga génnee dama la seetaan nga wax ci kaso.
Dem naa booba nag laa noppi.
Waaw, nga wax kaso bi.
Dem naa ba bëggatuma wax ci ay nit. Parce que sama askan wi ma bokk, man maa ci njëkk a dem kaso. Neexul woon.
Waaw, lu metti.
C'était difficile.
Yaay, booy fàttalikuwaat un tout petit peu si kaso bi, lan nga fa dund loo ma?
Non, dara nag, sant Yàlla. Kaso bi dundu ma fa dara lu metti. Kaso bi fekk naa fa ay nit yu baax, fekk naa fa nit yoo xamante ni dama fa demoon daal comme mission.
Mission.
Missionnaire laa fa. Ndax sama trophée bi gën a mag, te fu ma wax wax ko, mooy dama fekk kaso ku ñu tëj perpétuité. Ku jigéen. Ma promettre ko ni ko bu ma génnee dinañ relancer sa procès. Parce que àdduna lépp mën nañ ko fee lijjanti. Te perpétuité ci jeeg jigéen bu ndaw metti na. Waaye Yàlla may ma ci ndam nag.
Macha Allah.
Léegi mu génn kaso, incha Allah.
Donc da nga génn di wéyale sa mission.
Waaw, mission yi dafa bari woon sax, mais boobu mooy sama trophée. Mission yi bari na, yamul foofu rek.
Macha Allah.
Mais boobu suma trophée la, daf ma neex. Parce que dama ne dama ko defoon sacerdoce. Bi mu génn, bi ma génnee ki mu tooñ, dama dawal sama oto ànd ak ñoom. May sant famille boobu bu baax nag, ndax xam naa ni vidéo bi day dem.
C'est vrai.
Nijaayu xale bu jigéen boobu mu tooñ. Bi ma ko demee seeti, dama fa jooy, parce que ma xam dama gaaw a jooy nag. Ma jooy, ma ne ko kee de bu ngeen ko seetaanee àddunaam jeex.
Yéen a bokkoon chambre?
Ñoo bokk, moo ma toppatoo. Moo doon toppatoo sama tànk yi. Dañ ko daan jël dugal ko ci ndox bu tàng, raxas ko ba mu set. Ñooñu xam nga lu ñu ma defal? Sang rek lañ ma defalul, sang.
Yaay, sa kaso neex na kon de.
Waaw, dañ ma sangul. Bu ñu ma sangoon nag mu baax. Dañ ma naan wax: "Yaay, bàyyi ñu dugg ci douche bombal la." Ma leen: "Dee doom, bàyyi ma bombal saa bopp, dee doom, bàyyi ma bombal saa bopp, sama neexul." Xam nga, waaye sang lañ ma defalul. Lekk dañ ma ko daan sexal comme kuddu, naan ma: "Yaay, bul laal." Moo tax aw ma benn problème. May sant nag ñi ma fa bàyyi yëpp, muy directrice bi, adjoint directrice bi, garde yi, tout le monde.
Yaa ngi fay dem ba léegi?
Waaw.
Boo fay dem Bi ngay génn, jour bi ñu la waxee tey da ngay génn?
Mais sama yaram day daw. Ñemewu ma fa nag. Waaw, bugguma woon ndax dem parce que c'était difficile. Am na ñu doon jooy ci biir kaso bi, ci biir néeg bi. Xam nga, tàmmam jaara bul dem, tàmmam jaara. Man leen: "Waa léegi kaay ma toog." Après adjoint génn ci biir daani ma: "Tàmmam jaara, da ngay génnaa, génnoon suñu néeg bi, abal ñu." Donc vraiment ma génn dem, aw moon benn problème. Mais man foofu noonu, wax dëgg Yàlla, gis naa fa ñu tooñ, gis naa fa aussi ñoo xam ne dañ leen tooñ. Donc man lu may ñaan toujours mooy.
Def nga fa combien de temps?
Ministre, bah, je fais au moins 15 jours, 15, waaw, une bonne 2 semaines, parce que defe naa noonu la demee woon ah. Je pense bien.
Loo mësul woon xalaat sa àdduna nga dugg fa.
Waaw, mais garaawul quoi, marqué na ma.
Na la.
C'est, xam nga, day nekk marque indélébile dans toute ta vie, mais bon.
Boo koy xalaat, nu muy def si yow?
Dara, sant Yàlla rek.
Ça se voit.
Sëñ Touba mii dañoo dencoon nañ ko. Waaw, te terewul ba mu génnee dafa def ay xéewal. Sant Yàlla bu baax.
Kaso neex na.
Non.
Sa kaso neex na. Am na ñoo xam Am na ñoo xam ne seen kaso du neex par rapport ak yow, c'est-à-dire ci tur bi, ci dayo bi, ni nga mel ci réew mi.
Wax naa la léegi li ma def. Waaw, mais man xam nga dama man de bu ma nekkee foofu noonu vraiment, ñu ma gis camp pénal, ils sont bien traités.
Macha Allah.
Camp pénal moom, directrice bu moo fay nekk jàmbaar la.
Ñoom ñëpp vraiment ils sont très bien traités. Ku nekk daal li nga doon ñëw di ma expliquer daal mooy sa problème. Peut-être xam nga ñooñu fay liggéeyee mënuñu expliquer. Mais su ma toogee di nga ma ñëw ni ma Mame Diarra, dama la soxla. Ma dugg sama néeg, ñu toog waxtaan, nga expliquer ma lan mooy sa problème. Pour su ma génnee, su ma si mënee teg sama loxo, ma teg ko sama loxo. Te beaucoup de am na yu bëri yu nekkoon si biir. Vraiment jàppoon naa si bi ma génnee, si wàllum avocat, si wàllum waxtaane, dem waxtaan ak yenn ñi yore seen dossier. Vraiment am na si ñoo xam ne waxtaan nañ si. Waaw, loolu mooy sama kaso. Man sama kaso mission la woon rek. Il fallait ma def ko. Je l'ai fait tranquillement. Dund naa sama kaso quoi, comme li gars yi di wax. Dund naa sama kaso. Su ma xëyee suba teel, damay ñëw dugg ci néeg yi, tooñ leen, xàppi, jóg leen, génn leen ci biti, waxtaan leen, nangam nangam, mu neexoon ci ñoom quoi. Nekkoon affaire boo xam ne day neex. Mais su ma yeewoo suba teel ci salon de coiffure bi, dem ñu peñe sama bopp bi, létt man noo ma fi di ma defal man sama kaso. Sama balaa dem de nu defaral ma ba mu baax. Létt ma, sant Yàlla, sëñ Touba ma ko ah.
Nga bëgg àdduna.
Ah, sey laa yow.
Nga bëgg àdduna nee
Sey laa. Xeet bi ma bokk, dañuy rafet, dañuy xees, dañuy bëgg àdduna. Parfois nit ni ma danga nit ku bëgg xeesal du bu ma la woowoon suñu waa kër yëpp ñu wàcc, nii laa mel.
Xeesaloo.
Ah, diw ma ne maa ngi nii, nii laa mel. Mais bu ma woowoon suñu waa kër yëpp ñu wàcc, ñëpp ay pël lañ. Man sama ay pël la. Sama ay pël si lañ ko doon woowee. Donc ñun xeet bi ma bokk, muy sama xeetu néegu ndey, ay seey lañ. Sëñ Modou Moustapha taawu Serigne Touba lan bokkal. Ak ñun ak Serigne Mbacke Soxna Lo ak yooyu. Donc ñun dañuy rafet. Gisoo sëñ Mbacke Soxna Lo ni mu mel?
Waaw.
Rafet, mën a sañse, xam nga. Loolu la quoi. Donc man c'est normal, naturel, inchallah. Ak chaque jour rek. Ah, damay féex. Man c'est normal ma bëri tiitar. C'est normal de.
C'est normal bëri tiitar. Alors pour terminer, bon conseil ngay jox ki nga xamante ni rek moom moo di soxnaay njiitu réew mi? Ñaari soxna, ñëpp gis nañ ni mu mel ci réew mi, te macha Allah ni ñuy doxalee neex nañu bari. Certes nag critique du ñàkk ci ñenn ñi nga xamante ne ñi ngi koy teg ci seen ndodd. Tey étant une maman, tey lan nga leen di wax boo leen doon conseiller?
Xam naa moom ay conseil am nañ ko, ndaxte gis naa ni bu dee soxna njiitu réew mi la, ñoom ñaar ñëpp fu ñu dem ñi ngi ànd ak sunu yaay docteur Aïssatou Mbodj, di présidentu coalition Diomaye président. Ñu wóolu ko, dénk ko ko, muy nit bu baax bu yàgg ci dëkk bi te xam teraanga, soxna Aïda Mbodj. Mais bu lu ma leen mun a wax, di si yaay yi ñëpp nag, di yaay Ousmane Sonko, di yaay Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di nit ku am xel, di nitu bawol bawol, te nitu bawol bawol xam nga du ñàkk xel. Waaw, donc ils ont des conseillers plus que man. Mais li ma mën a xam daal mooy soxna Marie Khone Faye, gis naa ko buy génn, day génn génn bu yiw, dem dox ndànk, dem dellusiwaat, te gisuma gang. Bërki démb ki nga xam ne moo di rakkam, di soxna Absa Faye, bi muy génn, magam bu mu bokkal ndey ak baay la àndal toog.
Moom la ñuy wax Oumy Faye.
Kooku mooy Oumy Khayri Faye, madame.
Madame Youm.
Madame Youm. Nit ñi tey lañu koy xam. On ne choisit pas ses parents, ni moins on ne choisit pas ses sœurs. Gis nga biir kër Bassirou Diomaye Diakhar Faye, am na ñoo xamante ni du ñu ay Pastef. Ah waaw, da ngaa duggul ci kër yëpp ci Sénégal. Ñi dañuy nekk PDS, ñi nekk PS, ñi nekk APR. Ça ne donne pas de raison pour que nit ñi bëgg a toog ci internet bi naan ko looy waxati na lay leer ak ay doom bañu daaw bu ñu nangoo. Fii amul loolu. Ñaar ñii ñoo bokk ndey ak baay, mu ànd ak moom. Mi mu bokkal ndey ak baay moo ma gënal mu uti ay gang di leen indi ci nit ñi. Parce que ki nga bokkal ndey ak man samay bokk, boo yëgee ci kaw ñi ma bokkal ndey ak baay rek a fi nekk. Maay caatu kër, mais sama mag ma bokkal ndey ak baay, ay doomam rek a ma dar. Loolu mooy dëgg. Li mu def loolu mooy conseil bi ma ko mën a jox. Mooy fu muy demati na ànd ak magam. Bu mu ànd ak benn gang. On en a marre de ces femmes là qui nous viennent et qui am ay gang. Loolu sax defe naa yàggu fi, benn yoon la fi ma sa nekk. Elisabeth Diouf n'avait pas de gang, madame Viviane Wade n'avait pas de gang. Mais gang yi daal moom doyal nañ ci. Ñun amuñu benn problème.
Marème daa amoon gang kon.
Dama ne gang yi lañu doyal laa wax. Gang yi lañ ci lan doyal. Nan nu bàyyi ak sunu soxna yii.
Sama goro yi gisoo leen fenn aan ak jamanka barki dem bi muy dem Touba, daanaka seenoo ci ginnaawam garde corps. Xam moom nag acte la. Waaw.
Yaa xanaa dangaa kii ci Anna, nu mu fa demee noonu? Sa doom la wala yéen ñaar?
Man Khady Kébé ak Anna ñëpp samay doom lañ. Déggoo li ma la wax, ñaari kër googu moom maa samay doom lañ, samay njaboot lañ. Khady Kébé ak Anna Jamanka yëpp samay njaboot lañ. Waaye dama lay wax ne la barki dem bi muy dem gis nga ko mu ànd ak kenn. Moom dong ànd. Ñoom seeni borom kër noonu lañ ko bëggee. Les femmes hors de la République. Loolu mooy may jàmm seen ñoom seen diggante seen ñaar. Li ñuy def lu baax nag kenn mu leen koo teree def. Ndax nag yaakaar dafa fort. Te ñoom ay yaakaar lañu ci réew mi. Seen borom kër yi ñoo yor réew mi. Il faut sama genre gi naan leen nagu màggal bi ñëwagul. Ak xarum tabaski mi amaguma ko. Loolu il faut ñu di ko def ci sutura. Mais bu ñu koy def, bu ñu ko def ci ay gang. Parce que boo nee ma yóbbante la ci noo tuddati sax. Waaw, koo yóbbante rek mu denc yóbbante bi mbaa mu wàññi ci 200, nañ koy joxel seen bopp. Ni ñu def baax na. Kontaan naa ci de, mi ngi baax. Foofu mi ngi tolloo.
Mi ngi tolloo.
Foofu moom mi ngi tolloo. Waaw, lii la.
An sa waaj Ablaye Wade?
Waaw, may sax ma samba saq faat ba dem ba borom jamem ci raamaan mi ngi fi nag.
Xol bi sedd na.
Waaw, mi ngi fi nag, mi ngi fi nag di baax. Mi ngi fi nag di gën góor googu mi ngi fi nag. Waaw, ni nu àndee woon ak moom rek la nu àndee ak moom ba tey, ci bëgg ko, ci sopp ko, ci jox ko cër. Man soo laalee Ablaye Wade rek daaneel ma. Ndax maa ko bëgg nag. Man nag bëgguma kenn, Yàllaa ma def man j'ai pas de mentor, Ablaye Wade ay sama mentor. Waaw, loolu nag la Yàlla def nag. Ma bëgg ko, mais nag j'ai une autre orientation. Mooy sama mouvement politique bu ma am, di mouvement Alternative Future. Ma samp ko teg bandi nag.
Nga ne ma?
Jàppale Ousmane Sonko te Yàlla rek tax. Waaw, samp bu dëgër kañ.
Amul arrêt, day daw rek.
Ndax man damay daw rek, amul arrêt. Man ginnaaw daal laa dëkk te man du ma ragal nag.
Doo ragal kay.
Du ma ragal de.
Du ma ragal, doo ragal.
Man du ma ragal, man doomu ginnaaw raay laa, bu ma demee ragal bañ a reer yi. Donc loolu moo fi nekk. Président Abdoulaye Wade, Yàlla na gudd fante wér. Yàlla yàggal ko fi ba mu 111 at. Di leen ziar bu baax. Di leen gërëm, di leen sant. Yendu leen ci jàmm.
Nee nañ nga may leen, waaw.
Waaw, visite, par rapport ak visite bi rek.
Na diwaanu Turquie, macha Allah, image yi rafet lool. Ñu gis tamit beneen facette rek, beneen xar kanam bu yees ci Ousmane Sonko. Looy ree?
Waaw, dafa am lu ma fàttali. Da ngay wax loolu rek, sama xel dem ci ba ma sama géwél bi doon way ni ma ñu tëgg mbàngoo ji sox fital yi. Xam nga loolu ku dul buur doo ko dégg. Ku dul buur doo dégg bi géwél yi waree tëgg mbàngoo ji sox fital yi, géwél yi di xas. Sama maam rek a koy dégg. Keroog Turquie dafa meloon ne dañoo tëgg mbàngoo ji sox fital yi, géwél yi taxaw ci ginnaawam. Loolu dafa am solo. Loolu nag nee nañ bu ko kenn wone, ndax c'est des images. Fii réew mi image rek lañ fiy wone. Parce que Cheikhul Khadim. Mësumaa gis sax sama vidéo yi. Dama toog ba démb fii ci buntu bi maak Abdou Lahad Ndiaye. Maa ngi koy gërëm, di sama doom, di sama xarit. Nga xam ni fii lay dal bis bu jot, mooy Abdou Lahad Ndiaye bu làmb. Fii lay nekk. Mais dama toog ñu may woon vidéo yëpp. Loolu bu du woon image duñ ko wax. Vidéo yi ma def assemblée, xaw ma ci benn. Am na koo xam ne daal ay 1 million de vues, ay 2 millions, vidéo yu bëri ci page am. Lamp di ma ko woon. Waaye Turquie, dama toog sama nekk man dong di ko seetaan, jooy.
Lu tax nga jooy?
Non, sama sensation la. Loolu moom mënoo ko xam te mënuma koo wax it, dama ko yëg rek. Yëg-yëg la. Ndax nag yonent bi, bi muy jóge Medina, di jóge Makka di jëm Médine, dafa làqatu ci grotte bi. Mu làqatoo ci grotte mook Seydi Aboubacar, Yàlla bëgg koo rawale, jël jargoñ. Jargoñ bi jaamu Yàlla la, ñëw mbaar foofee grotte boobee. Mbaar ba mu ko mbaar moo muccal yonent bi. Ndekon ba ñu koy seet ba ñëw, dañ ni ah, fii de mbaar kenn newu fi, ndax jargoñ bi fi lënd. Bu fi jargoñ bi nekkul woon sax, ñu ne yàgg nañ, ñu romb ko fa. Te boobu Seydi Aboubacar ak yonent bi ñu ngi nelaw ci biir. Mu dem Màkka samp fa. Médine la jóge woon. Mu dem Màkka la jóge woon. Mu dem Médine samp fa ba Yàlla moom ko fa. Ñuy dem di ko fa ziyaar, di dem Màkka di wër Kaaba gi.
Boobu xëy na ñi ko gëmoon bëriwul, waaye tey boo xoolee Seydi Ousmane Sonko, Seydina Ousmane Sonko, comme ni ko xale yi di waxee, li mu daj ci àdduna. Bu demee ba Turquie, président Turquie, man damaa tiitoon sax. Waaye dafa meloon da koy waaj sàcc, da dañuy julli mu téye ko, muy dox mu téye ko. Ma ne ah, wax leen ci naar dafa garaaw, naar dafa garaaw, dañ koy jël. Ma woo Ousseynou Laay, sama doom ji. Ma ne ko Ousseynou Laay, ah, te maa woote. Man na te ma ko bind ni ko na ñëw rek mu xàqtaay. Ma ne ko dañ koy jël de.
Boobu yaa ngi xool xolu yaay ak doom.
Waaw, am na loo xam ni naar yi dañu koo ñemee tem ñu jël ko ni kii am na lu mu denc ci bopp bi, nañ ko jël utiliser ko mu defaral ñu ko suñ réew. Te Sénégal soxla nañ ko. Ñu teral ko teraanga boo xamante ne mu boole ci nag teraanga bu àndee ak i milliards. Dafa wax ni projet de 251 milliards yuy ñëw. Vous savez très bien que Ablaye Wade amoon na relation yu baax ak Turquie, aéroport baa ngi nii. Donc loolu mooy defaraat relation yi nga xamante ne mooy defar réew mi. Ablaye Wade amoon na relation bu baax ak chinois yi, mais daf ci ñoo am ñoo xamante ni ba nu ñëwee xëy na peut-être dañoo bëggoon def seen relation bopp. Waaw, xëy na peut-être, mais yi ñu leen arrangé woon eggale nañ ko. Yooyu nag buñ ko réveillé, indiwaat ko, indi milliards yi fii, loolu lañ soxla. Def na tukki bu rëy, ñu taral ko teraanga ju rëy, mu ànd ak ay milliards ñibbi ci réew mi. Loolu moo daw sama yaram, parce que dañoo jàppoon ni xëy na, dañoo jàpp ni xëy na du ko def. Dafay dem mel ni rek li maire yi di wax naan ñi ne woon du ko mën, ñi ne woon du ko def. Bi mu ko defee nu mu def, ñii ngi ni muus, ñii ni nakk.
Loolu nga leen di tontu.
Waaw, loolu laa leen tontu. Sikkim ganeeti nëb dënn. Di ziar bu baax ñi fi nekk.
Merci beaucoup.
Di nuyu bu baax sama doom yi, Abdou Aziz Ndiaye, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Waaw, ñëw na ci kër gi comme ni mu daan ñëwee. Ndeela Babacar Ngom Sedima mu baax mi, yaay Anta Babacar, Kor Babacar, ñëw na ci kër gi ni mu daan ñëwee. Sant naa Abdou Laxaat Ndiaye, ñëw na ci kër gi, fii lay dal ni mu daan ñëwee. Soxna Fatou Kiné Gueye mu sëñ Abdou Karim ñëw na ci kër gi ni mu daan ñëwee.
Yaa ngi def nuyoo mbër de.
Loolu nag su ma ko waxee mooy Alaaji Malick Ndiaye, président assemblée, Ousmane Sonko, bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp ñëw nañ ci kër gi niñ daan ñëwee.
Macha Allah, màggal gi neex na.
Kon dama leen di sant. Ku santul nit doo sant Yàlla.
Dëgg la.
Te lii bi ma koy samp, Serigne Touba tax. Te bi ma koy def, yaakaaruma ci doole kenn, sama doole rek laa ci yaakaar. Kon bu ma fi ñëpp fekkee ba yéen ngeen fekk si ma fi, ah, bu ma taxawee ci ay micro dinaa ko sant.
Dëgg la.
Dinaa sant ñëpp nag. Ñi fi jaar, ñi ñëw, ñi ñëwagul, ñi ma mën a tudd, ñi ma mënta tudd, ñi fi jaar ziar si ma dem, ñëpp maa ngi leen sant. Ndax fii ku ma fekk bëgg nga ma, ku ma fekk bëgg naa laa teral.
Jeex na tàkk, dangaa baax.
Sant Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.